Trop, am na solo vraiment. Réalisation yi te yaakaar naa bu Sénégal ñëpp doon fonctionner nii, yu bëri dootuñu ko jooy. Mais man lu ma bëggoon xam ci wàllu toujours éducation mooy ndax Touba ca Kanam ci daara yi nga xamante ne moom moo ko sampal boppam rek lay jëmale aide bi nga xamante ne moom lay def ak réalisation yi, wala lépp loo xamante ne mi ngi dox ci wàllu daara biir Touba da ngeen koy jàppale au même titre que yi nga xamante ne yéen a ko teg? Bu may joxe exemple, damay joxe exemple pouponnière bi nga xamante ne ma nga Touba, ñu soxal ma trop. Ñoom tamit dañuy jël xale yi, non seulement dañ leen di récupérer seen kër yi di leen yar, mais dañ leen di jàngal tamit. Ñooñu buñ jigee bëggee ngeen jàpp ci liggéey bi, naka lay demee?
Jërëjëf soxna si. Xam nga Touba ca Kanam daara yi muy taxawalal boppam, loolu projet bu bees la buy doog a commencé. Ñeent lañ ci war a commencé, benn moo ci pareegul. Kon li ñu la wax fii yépp mi ngi jëm ci daara yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba. Wax naa la léegi ne réfection daara yi def nañ ci 158, formation sëñ daara yi def nañ ci 540. Donc kon loolu mi ngi concerné daara yi nekk Touba yépp, ndax daara tànneef, daara yi modèle yi nga xam ne Touba ca Kanam fas yéene ne koo sant samp tàmbali ko, benn ci noppeegun ci ñeent yi ñu war a tàmbalee. Kon jàpp naa ne Touba ca Kanam ci wet googu rek la ciy doxee. Li nga wax ci orphelinat Kër Maam Jaara, liggéey bu am solo la ñuy def, ñoo ngi leen di sant bu baax. Touba ca Kanam dafay faral di jëflante ak ñoom à travers commission sociale ci ay ndimbal ak yu ni mel. Jërëjëf.
Mën naa laaj lu jëm ci wàllu liggéey bi. Ni ko Faty waxee, 2017 ak léegi taxawaay bi am na solo. Li ngeen jot a def itam am na solo, waaye li ngeen naal itamit am na ci lu baree baree bari. Mu doon ay liggéey yoo xamante ne du ay chantier yu ndaw itam, li moo xam li ngeen tàmbali, moo xam li ngeen bëgg ak li ngeen jot a def. Man bëgg naa ñëw un peu ci wàllu main d'œuvre bi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy amal liggéey bi. Est-ce que ay nit lañu yoo xamante ne de manière bénévole la ñu nekk ci mbir mi bokk ci, wala ay nit la yu ngeen di jëli ci biti, wala ay entreprise ngeen di dénk liggéey bi? Comment ça se passe ci wàllu organisation bi ngir am nit yu toll noonu pour mën a amal chantier yu toll nii?
Bëggoon naa ci ñëw sax ci lu gën a yaatu, mais comme posé nga question bi, mën nañ ci ñëw directement léegi nii. Touba ca Kanam am na ñu ciy liggéey nga xam ne dañuy jaayante, dañuy liggéeyal sëriñ bi rek te Yàlla tax, moom la ñuy woowee bénévole, mooy xidma ci yoonu murit, di ci pilier bu am solo nag. Mais am na ñuy liggéey ci Touba ca Kanam ñoo xam ne Touba ca Kanam da leen di warlul dara. Moment bii may waxee yow, luy tolloog 110, Touba ca Kanam a ngi leen di fay par weer. Bu dee ci main d'œuvre bi, chantier yi nga xam ne moom la ñu am, luy tolloog 17 entreprises Touba ca Kanam signante na ak ñoom contrat, am ay liggéey yu ñu koy liggéeyal. Donc kon Touba ca Kanam ay liggéeyam, lépp loo xam ne gis na murit bu taxaw fas yéene koo jaayante liggéeyal ci sëriñ bi te Yàlla tax ngir wut ci ngërëm, bu boobaa loolu duñ ko fay. Waaye lépp loo xam ne mënuñ koo ñàkk te gisuñu ko mel noonu, kooku dañ koy jël di ko fay. Léeg-léeg sax ñu am koo xam ne tamit day boole ñaar yëpp. Par exemple nga ñëw ci Touba ca Kanam di fi liggéey, weer wu dee am lu la Touba ca Kanam di jox, mais ngay liggéey liggéey boo xam ne bu ñu la doon fay normal, di fay say heure supplémentaire ak yooyu, danañ la fay lu ëpp loolu. Mais li ci des da nga naan dama koy def de manière gratuite ndax Serigne Touba la ñuy liggéeyal di wut ngërëmam. Kon ci biir laaj boobu noonu, Touba ca Kanam noonu la ciy doxee.
Peut-être éducation wala. Voilà, éducation bëggoon naa.